Gouverneur bu région wu Diourbel waroon coordonner lépp ba noppi di ko topp bis bu nekk ngir xool fan lañ ci toll. Sama borom dogal ci diggante bi taw bu bari sotteeku fi ba juróon mbënd ci yenn quartier yi. Président jël dogal ni nañ ci dal di taxaw, ndax biñ ko saytoo ba xool ko, xamoon nañ ni bassin wu Kër Ñang bi li muy jot ci ndox di jóge ci yeneen station de pompage yi nekk ci biir dëkk bi dafa mel ni attanatu ko woon. Ba loolu waraloon am dogal bu rëy bu ci jóge woon ngir yàqali bassin bi, waaye tamit fexe ba jokkale ko waat ak ñaari bassin yi nga xamante ni ñi ngi Daaru Rahman. Benn bi sax xañ na Pof di la nekk, beneen bi Daaru Rahman. Ñaari conduite ñu waroon koo teg. Léegi rek maa ngi ciy waxtaan ak directeur général ONAS. Bis bu jot dañuy jot rapport ci liggéey bi fan la toll, waaye daanaka liggéey bi sotti na ba jàpp nañ ni suba wala ginnaaw suba, lu mu gën a yàgg, dinañ mën a taal machine yi nga xamante ni indiwaat nañ ko yu bees, dugal ko ci biir bassin bi ngir liggéey bi gën a yéwén. Loolu mooy li nga xamante ni bëggoon naa ko leeral sëriñ bi. Di la santaat bu baax ci taxawaay bi, waaye tamit di sant sëriñ Muntaxa, ndaxte lépp loo xamante ni rek ñi ngi koy liggéey ci dëkk bi mu jóge ci service état bi, am nag yombal bu yaatoo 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 yaatu goo xamante ni yéen a ngi ko ci defal. Te fuñ si toll, saa yuñ ci jokkoo, léeg-léeg sax xalaati service état bi bu ñëwee, da ngeen ñu ciy wan loo xamante ni dafa mel ni ak tawféex da ciy dugg. Ba tax na du ñu mën lu dul gën di sant, te fuñ ci toll it ñi ngi koy leeral président de la République, di ko wax li nga xamante ni yépp ñi ngi ko ciy dox ci jéego. Pour bañ a gën a guddal, damay jox kaddu gi gouverneur région Diourbel, muy Gorgui Mbaye, mu.